Asalaamaaleykum gars yi, yegg si leen, yegg si leen ci jàmm, ñu dalal suñu gan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Fallou Abdou Galas.
Xadi Kebe Kebe Ali Juga.
Waxal waay.
Borom italiano, come stai? Tutto bene?
Tutto bene, grazie.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, tutto bene te.
Mbaa mi ngi cool, maa ngi lay siyaar lu bari.
Waaw, delloo ziar, ñoo ngi lay dalal, yegg si ci jàmm.
Ah, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, maa ngi leen di delloo siyaar lu bare bare bari.
Waa Italie nuyu nañ la, ñoo ngi lay bége.
Waa Italie maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay lu bare bare bari.
Ah, jaajëf waay. Ma ko jaajëf.
Jaajëfati, maa ngi lay siyaar sister.
Waaw.
Borom italiano. Borom diaspora bi.
Waaw, loo ñuy nuyoo sëñ bi, loo ñuy nuyoo, loo ñu indil pour nuyu rek, entrée bi rek.
Balay sëbri Sëriñ Mbàkke maaram Sëriñ Fallu lay léemoo falaw bu sanu mbig daam ba ci réew mi doo ñoom Sëriñ Fallu laay nuyoo man Sénégal dem na Makka armal naar ya naan ko siital falaw bu sunu mbig daam ba ci réew mi doo ñoom Sëriñ Fallu ñaasi kanam loo ko sëlëm sëlëm du deñ benn yoon. Xadiman nuyu naa waa Sénégal. Su ma paree foofu damay dem ci Serigne Babacar Sy Malick. Su fiyote aram ko soxna Njaay ay mbiru nu may gi tabax Malick gay rakki mbay tafsir Demba Kunaay maam ja nañu dem ba Medina Baay seeti maam Baay Samba Coro Fall Samba Jéy la ñas góor gi juddoo Kaolack ndangaan jàngi daara ci Koosi maam Baay. Bu ñu jugee Kaolack dañuy dem kër Limaamu Laay Yoof puus na géej gi gaañu dëkke fa jàmm laay ngor wa kaam ban yaay ba jàmm laay ko ci woo am na ndey ak baay waaye lay Maxtaar lay wuyoo bu kuntaa nga Njaasaan. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaare. Te nuyu naa la sister.
Waaw, ni nga duggee neex na. Fay nañ la, kontaan Entrée bi neex na, dalal ak jàmm.
Waaw, dañuy dugg Sénégal rek. Ma ne ko dañuy dugg Sénégal rek. Nuyu ñëpp ndax nag sunu dëkk bi moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Et puis yow nuyu na la, di kontaan lool ci yow nag ci dalal bi ñu dalal, dëgg neexul.
Waaw, ndax tey moom dañoo dalal ndaanaan.
Waaw, ndaanaan day seet si ndaanaan rek.
Dañoo dalal ndaanaan, ñu naan ko Abdou Galas.
Abdou Galas, dëgg neexul.
Waaw, Abdou Galas nag mu nekk ne da nga yëngal lool nag réseaux sociaux yi. Ndax statut xale yi Dakar yi bu ma ubbi rek. Ah, Dakar ak fépp, États-Unis ak ñëpp yow la ñuy statut, mbaa yëg nga loolu?
Ah waaw, xam nga ñun moom ay Baye Fall lañu rek, xam nga Baye Fall moom. Baye Fall du rëy du damu. Mais àdduna liggéey rek moom solo. Ñu leen di bëggee nag, waaw, suñu soppee ñu leen di bëggee bu baax, suñu fans yi nga xam ne dañoo am si ñoom ñuñ confiance di ñu woolu fu ne. Programme bu ñu am ne bu ñu sañoon Abdou Galas moo koy woy, loolu dañ koy sante suñu borom.
Waaw, loolu man dama si doon ñëw sax, mais damay commencer rek ci commencement bi. Commencement bi mooy maanaam lan moo la tax a dugg ci musique? Est-ce que parce que da nga am frère? May fàttali ne Galas mooy sa mag. Ndax sa frère day musique moo tax nga dugg ci musique? Nan la la yëfi dikkee?
Waaw, noo xam nga tey jii nii mun nga am mag buy musique. Mais bu fekkente ne nii nekkul ci sa, nekkul ci yow, doo ko def. Wala boo ko defee amaana doo ci yàgg.
Dëgg la.
Dëgg la nag, am nañ mag bu ñu bokkal ndey ak baay muy musique, ñu fekk ko mu nekk si aar bi kii, waaye nag li nga nàmp moom deret lay doon ci yow saa bu yëngoo nga yëg. Weuz, maa ngi lay bëggee, dafa fekk mu nekk ci ñun d'abord.
Ah, Weuz kay.
Ñu ànd ak moom fu ne nag, ñu koy nuyu. Galas ñu koy nuyu, ñu ànd ak moom fu ne, ànd ak moom si mbapat yi, ànd ak moom ci simb yi, waaw, ànd ak moom fu ne daal.
Dëgg la.
Ñu koy nuyu lu bari, mais nag am na loo xam ne nii day nekk ci yow, luñ la luñ def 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 ci yow, bu nekkul ci yow moom nekkul ci yow.
Dëgg la.
Ma ne ko loolu dëgg la. Léegi yow nga nekk ci commencé ci ay mbapat, ci ay comme musiciens yi presque yëpp niñ koy commencé rek, dem ay mbapat, ah, lamb yi, dem ci ngénte yi, fuñ la mënti woo yaa ngi fa. Mais fi may dikkee ak yow sax mooy que ne tout kii yi léegi jàkkaarloo yi xel Sénégal xewal, parce que Sénégal léegi defatuñu ay réception ak yooyu, dañ ko tegee de côté. Mais li ñu jël ci jamono ji, li tegu ci temps mooy que ne jàkkaarloo la ñu xewal, te dégg naa ne yaa ngi rajaxe Sénégal.
Waaw, non, loolu moom jàkkaarloo yi. Fii ku fi dëgg jàkkaarloo bëgg mu neex, faa nga waa Abdou Galass.
Waaw, loolu de laa gis.
Parce que waaw, loolu moo am, loolu moom suñu borom def na ko.
Dëgg la.
Loolu moo am, ñu koy sant Yàlla nag. Bu baax a baax a baax. Ku fi bëgg jàkkaarloo bu neex, faa nga waa Abdou Galass.
Waaw, dëgg la. Soirée yi tamit.
Parce que
Soirée yi.
Waaw, ñu ngi bu yàggul, bu yàggul.
Def ay guichet fermé.
Waaw, bu yàggul dara rek Saraba la ñu mujjee jugee, Saraba.
Si si.
Bu yàggul dara rek Saraba la ñu jugee. Bi ñu jugee Five dem nañ Alizé, jugee Alizé dem Saraba, duy ko bu mu fees dell, macha Allah, suñu fans yi fekk fu ñu nekk ñu fekk ñu fa.
Dëgg la.
Parce que mooy li may faral di wax rek. Tey lépp looy def rek, yow fexeel ba mu nekk ci yow. D'abord bu nekkee ci yow rek, ah, day yomb daal, day yomb lool pour nga ñëw tari. Ñuy sant nag, sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, di sant ñi nekk suñu ginnaaw.
Man dëgg la. Li loolu bu weesoo, Galas, gis naa tamit vidéo yi, nu mu tudd, morceau yi nga génnee, sa single yi. Single yi ñëw, maanaam am ñam daal. Bamba ji déglu naa ko. Xale bi, loolu yëpp, mais xale bi sax dama waxoon dama ciy taxawoon, ndax xale bi bi nga woy noonu. Yaa ngi ree de.
Maa lay reegee.
Lan la, sa histoire la wala lan la, wala sa histoire copain, wala da nga gis ne dafay am ñu koy dund nga ne xaaral ma dugg ci woy ko?
Non, xale bi.
Parce que ni ko woyee dafa metti, ah, da ngay daw si plage bi daanu bërëngu yooyu noonu.
xale bi
Wax.
Xale dafa ñàng de, femme bi tey moom am naa gan moom tey. Tey dootuma ko def, tey am naa client quoi.
Waaw, bu dul yàqale fenn. Léegi loolu
Tey waa italiano am nañ client, waaye man mii Abdou Galass am naa client. Boo leen yeboo ngeen déglu ko de, bu ma fi waxee loo xam ne nii kii na rek bu yeboo loolu. Waaw, xale bi, waaw, dañuy bëgg ne xam nga. Àdduna lépp mbëggeel la.
Dëgg la.
Waaw, muy bëggeel bi ngay bëgg, bi ngay bëgg sa yaay ak sa papa, bëgg bi ngay bëgg say sœur, say frère. Ak bëgg bi nga xam ne nii da nga koy bëgg ki nga xam ne nii da nga nekkal. Xale bi nekk woy boo xam ne nii nii. Ñu ngi ciy nuyu Baba Amdi au passage, mu nekk ku baax, mille mélodie.
Waaw.
Nekk loo xam ne nii woy bam, waaw, dafa nekk ci ñun, moom moo arrangé musique bi lépp.
Ah d'accord, ok. Bon, foofu la ko defee.
Baba Amdi Waaw, foofu laa ko defee.
Waaw.
Morceau bi nekk loo xam ne ni dafa génn Sénégal yëpp bëgg ko. Xam nga mbëggeel loo ci woy rek bu jaaree yoon, nit ñi dañ koy yëg. Ñi ngi koy woyal dañ koy yëg, dinañ ko dund, dañ ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Loolu moo ñu dal si morceau xale bi nag, mais tam liñ naan woy bu diglewul yeetewul ay naxaate la.
Dëgg la.
Waaw, booy woy da booy bind wala lépp looy mën di def, da ngay fexe woy bi ku ko dégg gis ci boppam. Te yow sax xam naa ne gis nga ci sa bopp, ndax li tax nga taxaw ci point xale boobu ñàkkul gis nga ci sa bopp.
Non, mais xam nga lan la, xam nga lan, xale bi mënoo ma gëmloo kese ne mbëggeel bi nekk ci comme entre doom ak yaay ak mbëggeel bi nga xam ne mooy nekk si say yow ak say frère, say sœur, nga yem foofu. Parce que lii on sent carrément que ne mbëggeel la gi nga xamante ne yow xëy na dund nga, am na loo ci dund daal, li tax nga génnee morceau boobu way ko. Ndax kat xalangu nii rek nga xalangu nii rek si plage bi nii, tooy ci nii, xepp nii, bërëngu ci nii, ci way boobu mënul nekk daal, am na lu la ci dal.
Waaw, non, du non, dama koy dund naa ko sax. Mun naa ko dund. Te samay moroom mun nañ ko dund tamit. Parce que xam nga mbëggeel dafa nekk loo xam ne amul frontière. Te ñun suñu Sénégal mi nga xam ne nii moom la ñuy dundee, ma naan ko kaay ma dolli la xaalis nga liggéey ba ma gën la nopp.
Waaw, moom moo ma jaaxal.
Waaw, mais xam nga loolu tamit bari na gaa yu bari ñoo xam ne da leen laal de, ñu baree bari da leen laal, du man rek la laal de.
Ah, boobu am na maanaa torop.
Boobu am na
Yow laalu la yow moom.
Non, man déglu naa Ne non, nee naa kii moom, kii mbëggeel dëgg lay vivre.
Yow jogatiwu la sax.
Waaw, man moom. Man moom laal na ma ndax sëñ bi moo ngi nee rek, xam nga boobu.
Waaw, mais noonu la. Ah waaw, gis nga, kon kay nañu dund mbëggeel rek.
Waaw, dëgg la, loolu am na solo. Waa am na Single bu ma mujjee dégg, mais dama Bamba bi tamit da nga ko woy ak xol, comprendre nga?
Nañu dund mbëggeel rek. Waaw.
Waaw, morceau Bamba bi.
Ndeysaan.
Léegi yow, ñu avancé tuuti wala bu la neexee a cappella tuuti, may ñu tuuti rek si Bamba bi, comme dañoo nekk ci weeru koor wala ci yonante bi.
Bu lay bu lay yow yow Instant yii nii.
Ah.
Foo ma woo ma dugg. Man mooy loolu, man li ñaan daw ma yoole.
Waa, dugal ci yonante bi, may ñu tuuti ci yonante bi.
Daw ma yoole. Xureysin yaa leen moom, ban Yaasin yaay seen geer, imaamu lawliya, xaatimu nabina wa imaamul mursalina, géeru géer ñaange, xayaaru laalamina.
Na kër yi jóg waay, na kër yi jóg.
Ah, yaa xabiballah, yaa rasulillah, nabi xar na weer wa ñaare, waa Màkka bañ ni di deetoo, mu doxloo mbëtt ma, waa Màkka bañ ni di tuy. Màkka gi mu juddoo fa la woote, ñu naan day njabaraan. Soxna su naan Xadijatoo ko njëkk a gëm, ñaareel ba Ababakar Mbay Saddeex. Ah, imaamul awliya, kenn du yaa rasulallah. Xuraysin yaa leen moom, bani Asim yaay seen géer, yonen Mamadu Abdallahi, islam bàkku naa man naan bu dul woon ak moom, bu dul woon ak sëy batalan bi, bu dul woon ak moom, Yàlla du amal jaam axadi, kenn du Seydina
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, na kër yi jóg, na kër yi jóg.
Non, na kër yi jóg. Tey am ngeen gan, dëgg neexul.
Am nañ gan de, Abdou, mais dafa mel ne dafa mel ne sa image bi dafa figé wu, dafa taxaw benn place.
Waaw, dafa leer.
Est-ce que Waaw.
Dafa figé wu way kon. Mais il faut xaaral ma duggaat.
Dafa fixé, gars yi ngi laajte de, am nañu dugal bët yi, nee nañ pour ñu gis la.
Ñu kii ko. Ah, jeex na, xaaral ma def noonu, gars yi faaw ñu gis moom.
Faaw ñu gis la, waaw. Ñoo ngi lay nuyu.
Faaw ñu gis kan mooy
Mooy profito, mooy profito. Waaw, mam Sali Sow nee na invité nga ndaanaan, invité nga ku am jom, mën a woy baax, xale guichet fermé.
Ndeysaan. Ah, Abdou Galas Sali, maa ngi koy nuyu, suma sister Ndeye Fatou, maa ngi lay Waa, xanaa neex na fi mu nekkoon.
Waaw. Gaa yaa ngi lay nuyu, ñoo ngi bége. Damaa commencé bu lire message yi rek, mais foog tamit ñu ciy jaar.
Waaw, maa leen di béggee lu bari bari.
Kii nee na si sëriñ Ah, kii nee na si ab Serigne Abdou Karim Mbacke, ndax mën nga ko ci may dara?
Waaw. Waaw.
Acca.
Surtout gayal mu du fay sangoone, sayeer ay sangoone, xanaa xamoo ni Cheikh Abdou Karim Mbacke as mosoma aw fay rañan bay Karim Mbacke fàlliloo baax, surtout gayal mu du fa ay sangoone, sayeer ay sangoone, balay sabri Serigne Mbacke maaram maam asowal mi ci naawel, kenn du bàyyi Karimo fàlliloo moo jaroy ñi réeroon gindi na leen, xale yi réeroon da leen a defaraat, bàyyi Karim Mbàkke fàlliloo moo jaroy. Ah, ndeysaan, doom ji doonu na baayam xadi, doom jaadi baay ba, baay baa di doom ja, kenn du Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallilou, mooy borom ndindi. Waaw, kooku moom bu ma ci wooyee dama ci sawar, ndax ci sama morceau Bamba bi rek maa ngi ko ciy bàkk, Baay Karim.
Yaa ngi ko ciy bàkk, waaw.
Mu defar ndaw ñi, defar ndaw ñi nag bare, def ci ñun lu bare bare bari.
Loolu am na solo.
Mu nekk sëtu gayal mu fa ay sa ngóone, sayray sa ngóone, moom waajuram moo njëkk a jox sëñ Fallou junni, Cheikh Abdou Karim Mbacke, soxna May la bokkal ndey ak baay. Kooku boo ñu cukkee dañuy daal di dañ ciy sawar a ñëw.
Laal nga taaliba yaa ngi nii toog nag. Ma ne ko taaliba yaa ngi nii toog.
Waaw, dafa leer. Ah, yow mbaari Baye Karim ngeen ñëwee.
Gisoo kër yi Xanaa gisoo kër yi ni ñuy jógee nii ah.
Waaw, gis naa. Waaw, dafa leer, dafa leer.
Ma ne ko kër yaa ngi noonu.
Dafa leer. Cheikh Abdou Karim, Cheikh Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Waaw.
Baax a baax a baax.
Makariman axla, voilà.
Dafa leer, dafa leer. Moom jikko yonent bi la làmboo.
Waaw, am na solo. Loolu am na solo.
Jikko yonent bi la làmboo. Moom jikko yonent bi la làmboo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndeysaan. Waaw, bismi.
Demal Abdou, ma déglu la.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla, la la ehehe illallah, la ilaha illallah, illallah. Amad Fall Seer Njaay, man di bu ma wéyee ba pare wey ma Sidi Ibrahim Fall, mbaa daal gayi duñu génn ci man. Jojo ko du Faali Njaay, lat sukaabe ngoone jeey maam jaa Amad Fall Seer Njaay, biram njëbee nga càngaay bay naaru jigéen Fall, maam Farba Yaasin daaw mi cimbul damel de ca fu njoogu damel de celaw damel Samba Yaaya Fall, kenn du Sidi Ibrahim Fall, jooju ko du Faali Njaay, Amadou Fall Seer Njaay, tey ma jam jaloore la. Kooku dafa waroon falu buur, Sidi Ibrahim Fall. Lat sukaabe ngoone jeey mooy maam ja, damel de ca fu njoogu damel de celaw damel Samba Yaaya Fall, Amad Fall Seer Njaay, biram njabe nga càngaay. Kooku nag mooy Baabu Muridina, mooy buntu yoon wi, dëgg neexul.
Ëpp na.
Ëpp na, dafa ëpp, ëpp na.
Ah, yaa ngi tooy xol yaa.
Non, day tooy xol yi, day tooy de.
Ma ne ko yaa ngi tooy xol yi, Macha Allah.
Xol yi day tooy de. Ma ne ko xol yi day tooy de, xol yi day tooy.
Macha Allah. Baat bi moo ngi fi, voix bi moo ngi fi. Waaw, single yi moom génn nañ, gis nañ leen, am na yoo defal vidéo et tout.
Ndeysaan.
Télé yi ñoo ngi lay invité, yaa ngi toj réseaux sociaux yi. Xale yi nee na duñu statut ku dul yow, xale yi nee na bu ñuy jàkkaarloo lépp ku dul yow duñ la woo. Waaw. Ah, damay jël information nag de, bul foog ne ñun xamuñ dara.
Ah, mais dafa leer.
Ah, ñun xam nañ dara de.
Dafa leer, xam nga.
Xam aha.
Ku def dégg, ku def dégg, ku deful doo dégg dara.
Dëgg la.
Waaw, fii ku def dégg, ku deful doo dégg dara, te li nga nàmp deret lay doon ci yow, saa bu yëngoo nga jóg. Yàlla dafa def moom, waaw, li nga nàmp deret lay doon ci yow, saa bu yëngoo rek jóg.
Dégg dinaa dëgg. Dëgg la.
Bu fekkente ne nii li ngay def, ma naan ku mën na def, ku mënul na bàyyi. Ndax coow li ci pindu teen bi gaa ñi amul baag la.
Waa, mais
Est-ce que dégg nga li ma la
Non, man yenn olof yi nag boo ko waxee naruma ko dégg de.
Ah, coow li nekk si pindu teen bi kay gaa ñi amul baag la, dañu bàyyi ñi am baag def.
Ah, ok, xam naa li nga wax, waaw. Coow li nekk ci teen bi.
Loolu doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Coow li ci pindu teen bi, ci buntu teen bi, coow bi nekk ci buntu teen bi.
Waaw.
Pind mooy coow li ci pindu teen bi, gaa ñi amul baag la.
Waaw, ok.
Waaw, noonu loolu olof moo ko wax quoi.
D'accord. Dégg naa li nga wax.
Ku mën na def, ku mënul na bàyyi. Noonu la demee.
Waaw, mais léegi yow damay, macha Allah, dama ne bu single yi ñëwee toj rajaxe nii, album bi bu ñëwee nu muy mel?
Dinaa la xamal ñaar de.
Waaw.
Ñu ngi nuyu, maa ngi nuyu Mouhamed Silman, sama manager, nuyu suma staff.
Waaw.
Ñoom Bamba Fallou Mbuub, suma rax yi, ñoom Baara, ñoom Thierno, ñoom Mansour Thiam, parce que dama am ginnaaw goo xam ne nii dañ ma gëm trop, di ma jàppale.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoo gérer suma lépp. Oui, mun naa ne waaw, lu may def damay toog ñu ne ma Abdou demal, te loolu dafa am solo si woykat. Muy boo waree woy da ngay toog ba ne la booy mun nga ñëw, ñëwal nga yéeg, nga yéeg jouer, nga yéeg jouer pare dem.
Dëgg la.
Ñooñu kon da nga leen war a sant, nga delloo leen njukkal, parce que staff woykat loo mun woy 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 te amoo staff bu baax, moo zéro ñoo yem. Faa nga am ñu nekk sa ginnaaw ñu la gëm, di la jàppale, gëm la, doy loolu te Yàlla. Dama leen di nuyu, di bégee, di leen bégee ñoom ñëpp nag, ñoom Sidi Puy Baaba, sama booy nga xam ne nii gëmuñu ku dul Abdou Galas.
Maa leen di béggee lu bare bare.
Waaw, Weuz Kayre nee na Khady, il faut Abdou yow ñëw, yow Italie, ñëw Italie. Abdou Galas biir Italie dafay leer. Loolu moom kenn warante ko wu ko Weuz.
Non, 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 loolu Weuz nee ko loolu mooy géej am na ndox. Loolu mooy géej am na ndox. Dinañ dem Italie.
Loolu mooy géej gi am na ndox.
Dinañ dem Italie te xam nga bu ñuy dem ñun ak Weuz ñooy ànd, parce que kii nag daf ñu yàgg a gëm de moom. Ba dara dul dara la.
Waaw, borom baax la, borom baax la.
Dañu yàgg.
Waaw, war naa jokkoo ak ñoom sax, ñoom ñooñu noonu. Weuz Kayre. Léegi nag Abdou, album bi à quand? À quand? Yaa ngi ciy travailler nii, pare na ba pare? Jàpp nga date bi, jàpp ko date bi des na tuuti, foo ci toll?
Fekkente ne bu ma sàccee wax la rek. Tey jii nii bëgguñu dara bettuñu. Te bëgg nañ lépp lu ñuy jox jàmm ñu ko conseil xam ne lii produit bu baax la.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi tëju di ci bind. Te bëgg nañ bu ñuy def album tamit, morceau yi ñu def ay single, benn morceau du ci bokk. Dañu ni bëgg a indi jox leen lu bees tax loo xam ne ni ku ko déglu ne lii nii gongo. Loolu moom déjà tege na côté. Ñu ngi koy liggéey, macha Allah, parce que ñi ngi xalaat te aar moom boo jëlee benn affaire ne yow loolu moom rek nga gëm, da nga ci war di liggéey. Li nga ci war di liggéey mooy da nga ko war a jox lépp, te loo ko jox mu delloo la ko. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Moo tax album bi du yàgg dara, incha Allah dinañ ko présenté jàmm ñi, dinañ leen ko jox ñu déglu ko, xam ne lii nii produit mooy produit bu normal la daal. Loolu moom moo lañ bëgg. Maa lay wax rek ne la man aar dafa am benn gëm-gëm boo xam ne dama ko ci gëm quoi, muy dama bëgg carrière musicale, carrière bu normal, fu mu wooyee ñu ni d'accord, mun fi nekk. Buñ nee un ne deux, wala buñ nee un ne moom. Man Abdou Galas loolu laay rêvé et puis loolu laa gëm. Moo tax lu may jox jaam ñi rek damay bëgg muy nekk loo xam ne ku ko déglu ni ko déglu d'accord. Moo tax album bi moom
kii nee na mën na woy. Waa kii moom sëñ bi la, nee na mën na woy te gëm na boppam. Voilà, lii commentaire yi laa nekk di commencer lire nii léegi. Kii ne ak mën woy, Weuz Kayre moo bind boobu. Waaw, yi gërëmaare mama Sali Saw, xam nga ko, yaa ma gën a xam.
Dafa leer ak suma rakk bi Mor ñi ngi kii suma doomu baay la, Mor borom Argentine.
Ah bon.
Cheikh ñi ngi borom Argentine. Waaye diaspora bi nag dama fa bari ay xarit xarit.
Moo tax yow kay da ngaa yegg si ba pare, déggoo wax ji de.
Je t'assure, dama fa bari ay xarit ba bari fa ay rakk.
Yow
lu nekk lañ may defal ci àdduna.
Dangaa
wala bilaay lu nekk lañ may defal ci àdduna.
Borom baax nga, dama koy wax fii parce que jafeloo yëf yi daal, comprendre nga. Am na ñi nga xam ne tey bu ma leen invité woon nii sa place dañuy mettil yëf yi di ma jaay ne ñoom star lañ, comprendre nga.
Fii yooyu amul star, coronavirus rek mooy star.
Wax nga dëgg de, moo yëngal àdduna. Ma ne ko moo yëngal àdduna te kenn mënu ci dara.
Coronavirus mooy star, moom mi tax avion yi dawatuñu.
Ah, est-ce que Dëgg la.
économie bi wàcc. Éducation nationale bi wàcc.
Dëgg la.
Kenn defatul dara, nit ñi di dawante, boo gisee sax sa mag di ko daw di ko moytu.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku mooy star.
Dëgg la de, mais yéen Tey jii nan ngeen di dundee loolu nga xamante ne comme par exemple xew yi ngeen doon dem répétition yi dootu leen mën a dem, wala yéen a ngi répété ba léegi malgré ça da ngeen di dem répétition, da ngeen di dem studio wala lan?
Ah si, dafa leer. Non, Pour wax la rek, ñun moom si studio la ñu dëkk.
nan lay demee? Dëgg la.
Ñun sunu lépp studio la. Heure bu ñu xëyee, ku ñu dégg ne mun nga dara sax, dañuy dem fréquenter la, dem répéter.
Dëgg la.
Parce que booy dund benn affaire, da ngay gëm ne lii ngay dund nii, da ngay dem fañ koy defee nga koy def. Dëgg la, temps bi gàtt na, balaay 20 heures nga retourné, mais boo xëyee, loo war a bind da ngay dem bind ko, loo war a garder da ngay dem nga garder ko, loo war a woy da ngay dem ko woy ko, di gëstu, parce que art talent rek doyut.
Jàng du wees ci lépp.
Dëgg la.
Tout le temps da ngay continuer nekk ci. Tout le temps da ngay continuer.
Dëgg la.
Mamaram, maa ngi lay bëggee lu bari. C'est Mariam depuis Istanbul. Mariam, maa ngi lay char lu bari. Loolu laa gëm, dama gëm ne affaire yi moom du jeex, ñi ngi ci de. Ñi ngi ci moom, du ñu bàyyi chaque jour.
Mais yow da ngay kii, da ngay bind, dañ lay bindal, nan lay demee noonu?
Damay bind.
Parce que sa woy, ku ko déglu da am dafa am base. Xam nga, am na ña nga xam ne dañuy woy, mais li ñuy woy, comme boo ko joxoon xale bu ndaw sax da koy woy. Maanaam ñaari moo la ñuy jël takkale ko, def ci rythme, mu nekk woy. Mais woy yi nga xamante ne da ngay xam Dafa am base daal.
Mu nekk benn woy.
Li ngay woy mooy que ne ku ko déglu dina xam ne ah, kii woy na, woy dëgg la def, tu vois. Waaye woyantuwul daal. Léegi yow yaay bindal sa bopp wala da nga am ku lay bindal?
Waaw, non, man moom maay bindal sama bopp. Waaw, maay bindal sama bopp. Mais nag xam nga li ñu naan xel du doy, dina am ñoo xam ne ni day nekk say ginnaaw di la conseiller. Parfois nga def dara, ñu ni waa booy, est-ce que bu ñu ko defee woon ni du gën a nice?
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñu defee ko noonu. Mais man way yi ma def yëpp, Yàlla def na maay bindal sama bopp. Am na te suñu borom dafa dogal, dañ koy sant Yàlla nag. Waaw, bu ñu waree woy moom, fu ñu yee, bu ñu tëddee di nelaw sax, bu ñu yeewoo, bu ñu yee ñu woy. Mais tamit nag, boo waree dem ba war a def son, da nga war a bind, teg parole, teg ay parole yu am sens. Ba pare nii Sénégal dafa am culture. Sénégal dafa am culture boo xam ne nii mi ngi fi, mais culture boobu noonu dañoo am histoire. Mais kon boo nekkee ndaw di woy, da nga war a gëstu histoire boobu.
Dëgg la.
Da nga war a xam ay maam, xam doomu aadama ku ci nekk fa mu bokk, xam li nga xam ne nii moo am Sénégal, moo fi xew. Loolu noonu ñun ndaw yi woy, defe naa ñi ko ci def bariwul. Ñi dox ci branche boobu bariwul quoi. Ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax. Branche boobu dañ ci suñu borom dafa def dañ ciy gëstu bu baax a baax a baax. Moo tax dañuy bëgg lu ñu jox jaam ñi rek, ñu xam ne lii gongo la.
Waaw, xaaral ma yokk son bi tuuti, daa mel ne déggatuma la bu baax.
Déggatuma, man maa lay dégg nice, yaa may dégg.
Dafa xawoon sori. Waaw, léegi maa ngi lay dégg, si si, léegi maa ngi lay dégg.
Waaw, man dama gëm moom, dama gëm culture.
Dem gëstu ji daal, gëstu.
Waaw.
Yokk bu dee am na tamit ñu la mën a bindal, maanaam man naa la bindal way de, boo bëggee.
Waaw, non, xeebuma sa bind de. Boo ma bindalee ma jël de.
Ah waaw, baax na.
Waaw.
Dinaa la bindal lu garaaw.
Boo ma bindalee ma jël, boo ma bindalee ma jël, daal di ci yokk samay xalaat.
Ah.
Mu daal di neex.
Xam nga léeg-léeg nga jël dara rek bëgg ko fent nii, comme man nga xam ne du ma woykat, mais dinaa jël benn ay affaire fent ko, nga gis carrément ne lii war nañ ko mën a woy, comprendre nga? Mais man comme mun du ma woykat.
Dafa Non, déggoo li ma la Dama la bëgg a wax benn affaire.
Waaw. Waaw.
Gis nga, bu fekkente ne yow sa bopp rek dalaa doy, si jiim ngay dëkk. Fii star yi fi nekk yépp, nekk ay star, dañu am ñu nekk seen ginnaaw. Waaw, dañu am ñu nekk seen ginnaaw di leen dolli ay xel, dolli di leen conseil. Loolu noonu, kuy ndaw war nga ci bàyyi xel, kuy dund showbiz, art, lépp looy mun def war nga ci bàyyi xel. Faa am ñu lay kii. Moo tax ma ne la boo ma bindalee ma jël de, daal di ci dolli ñeex kay.
Ni nga koy waxee sax, yokk cere dolli ñeex.
Dafa leer. Yokku cere kay dolli ñeex lay doon, xel du doy. Leer.
Dëgg la. Kii nee na Kii nee na si question yi, nee na ndax am nga ay relation ak Tarba Mbaye?
Man xeebuma dara. Am naa ay
Ndax am nga relation si côté woy bi ak Tarba Mbaye?
Ah si, bu baax a baax a baax, ma koy nuyu de passage. Damay dem ay soirée am, dañuy partager, dafay ñëw sumay soirée. Et puis suma rakk la. Oui, mu nekk ku baax, nekk kuy bay waaram tam.
Dëgg la.
Aw bi dara dul dara, daf doon ñëw suñu soirée di ma aw.
Lu may wax loolu firnde yaa ngi fi.
Ok, bon yéen ñi, yow yaa ko njëkk a way.
Di ma aw, di nekk suma ginnaaw may way. Di nekk suma ginnaaw may way, mu may aw.
Aha, ok.
Affaire yaa ngi fi, son yaa ngi fi, way yaa ngi fi, photo yaa ngi fi.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la lu sotti am borom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon moo tax ñun li nga xam ne ni moom lañ nekkee muy ay way, dañ ci dafa nekk si ñun.
Dëgg la.
Macha Allah, ma koy nuyu nag, mu nekk bu baax, nekk rek bu baax a baax, am nañu relation bu baax a baax a baax. Ndax ñoo bokk ñaari sel yi Grand Dakar, dëgg na.
Soo paree nag ma ko yónnee, ma jël ko direct.
Ah si. Da nga ko war a jël. Da nga ko war a jël.
Incha Allah.
Ndax xale bu gëm boppam la.
Incha Allah.
Fu mu dem ñaari tali Grand Dakar lay représenté. Di def lu am solo nag ci art bi, vraiment ma koy nuyu de passage.
Yéen ñëpp daal yéen a bokk ñaari tali. Grand Dakar.
Ah fii Si, ah Yàlla dafa def moom ñaari tali Grand Dakar, HLM 1 ba 2 ba 6, waagu ñaay, Biscuiterie, ngelaw, moom Yàlla dafa def ñun kenn mënu cee génne sa morom parce que ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Loolu moom Yàlla def na ko, jaam mënu ci dara. Ñoo ko bokk, bokk nañ ko, waaw.
Dëgg la.
Kon daal li ñuy ñaan mooy Yàlla na saa borom rafetal rek. Yàlla na saa borom rafetal lépp, nice. Mooy nuyu nag waa Khombole, suma village natal, ma leen nuyu bu baax.
Ñooy waa Khombole.
Waaw, may nuyu waa Khombole gaar, suma village natal.
Ok.
Ma leen nuyu di leen bëggee.
Man tamit maa ngi leen di nuyu waale. Am na ku laaj kii nee na xaaral, dafa am benn question bu ma gisoon sànq fii bu am importance. Ana yëf ya sax, ah.
Yaa ngi koy xool.
Wër naa ko ba sonn kay, moom laa doon wër nii bi may wax ak yow sax, mais gisatuma ko. Bon, xam nga dañuy yéeg question yi, plus ñuy bind muy yéeg. Dina dellu si waat.
Dañuy yéeg, dañuy Daw question yi dañuy monter.
Waaw, bu am solo la, mais gisuma ko daal.
Waaw, da nga koy laaj moom, da nga koy laaj su fekkee kii na mun na wàcce waat question bi.
Waaw, kii nee na Tafi nee na Abdou, li nga tagg ci set damel yi neex na, neex na torop, neex na ma, li nga woy neex na aussi. Waaw, kooku day apprécier. Waaw, lim fi lim Fii, waaw, fii moom wàccee nga fi, macha Allah.
Waaw, nee ko kontaan naa ci moom.
Waaw, léegi Abdou, album bi boo ko paree ba pare, yow fi mu nekk nii label. Amagum nga label, yaa ngi lijjante label, dafa am label booy visé wala label bi bu ñëw baax na? Noo toll ci côté boobu?
Waaw, ñun nag dafa am loo xam ne nii. Xam nga label du day ñëw rek nga rek dem signer. Label bu ñëwee nga war a signer, di nga xool principe bi.
Dëgg la.
Xool loo xam ne nii arrangé na la, arrangé na ko, nga doog a signer.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Bu baax, te boo signer, parce que am na label yoo xam ne nii mun nañ la, mën nga fa signer, mais am na loo xam ne nii foofu nga yem. Foofu lañ lay yemloo. Waaye ñun Yàlla daf ñu boole ak suñuy fans, mu nekk lu am solo.
Dëgg la.
Muy woykat dafay am base, day am ay fans yoo xam ne nii heure su wootee ñu bàyyi lépp ñëw. Heure buñ ko soxlaa mu disponible ci seen kanam.
Dëgg la, ñoom Sali Sow.
Kenn, waaw, bu kenn nax sa morom sa bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi déglu?
Dëgg la, waaw.
Tey mënoo tey boo wootee soirée sa fans yëpp dem ñëw baal la. Tey ñoom suñu la soxlaawee nga leen di jaay star.
Ah, wax dëgg.
Comprendre nga?
Waaw, loolu moom nag d'accord ma ci.
Loolu d'accord uma quoi, man mii d'accord uma. Je suis pas d'accord.
Dëgg la.
Moo tax label bu war a ñëw war a liggéey ak Abdou Galass, incha Allah bu ñu dégloo, bu ñu déggoo tamit te mu arrangé ñu, mu arrangé ko, incha Allah dinañu liggéey. Waaye di la wax rek ne la ci carrière bi ñu nekk aar, amuñu ci frontière. Gëm nañu suñu bopp gëm ngoo xam ne xam nañu li nekk ci ñun. Duñ ko saax saaxe.
Duñu ko profité, xam nañ ne lu ñu war a am ci àdduna dañ koy am, te fu ñu war a àgg dañ fay àgg. Loolu moom lu ma gëm la, te incha Allah bu fan wi guddee, fu ma war a teg sama tànk, lu ma war a am ci aar dama koy am. Loolu moom dama ko gëm.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Moo tax aw ma lu may yàkkamti.
Waaw, nee na ni ko nuñ koy waxee ci man nag, sama olofal moom mooy lool de. Del nee nan daal xale bu yaroo mocc tàngal yër sa yëy sa xaw ma lan. Te tamit Waaw, te tamit boo baaxee dara jomb la.
Yéy sa gune nga.
Man xam nga lu ma gëm, man xol laa gëm daal, mooy que ne boo baaxee yéena sa morom lu baax, yow lu baax rek nga mën a am. Munoo yéene tamit nit ñi lu bon ba pare di xaar Yàlla jox la lu baax, c'est impossible.
Waaw, bilaay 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 bilaay.
Voilà, yow comme ni nga koy waxee rek, ni nga ko waxee rek sànq, que ne nga xam daal li nga bëgg, xam fi ngay jaar, xam na ñi sa morom, ñi la mag, ku nekk fi nga koy teg, comprendre nga. Voilà, loolu boo ko xamee rek, foog naa ne sa àdduna day liis. Waaw.
Si.
Maanaam doo am benn jafe-jafe, dara lu ñagas.
Non, xam nga xam nga Xadi, surtout asamaan.
xamante ne mën na la Dëgg la.
Jarul buuxante. Boo teenee rek da ngay gis. Te aar, papaay kenn moomu ko. Yaayu kenn moomu ko.
Dëgg la.
Baayu kenn moomu ko.
Dëgg la.
Kon li ngay def déjà, bu nekkee ci yow, nga gëm sa bopp. Nga gëm sa bopp, war nga mun jox ñëpp cër, war nga mun yéene ñëpp. Parce que war nga mun xam ne nekk na affaire boo xam ne nii ku nekk mën na ci dugg, te ku ci nekk li nga ci war a am da nga koy am.
Dëgg la.
Loolu dama ko gëm, moo tax ñëpp laa yéene jàmm. Woykat yaa may dégg.
Dëgg la.
Ñoom ñu ngi may déglu, bu fekkee ñu ngi siiw. Aw ma ceeg woykat xaar ma Yàlla.
Loolu yow borom baax, yow borom baax nga.
Ñun amuñu sax jot googu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, borom baax nga, borom baax nga. Xam nga nit bu oyofee rek, pour man war naa mën a am lépp ci àdduna.
Ah, dafa leer.
Waaw, boo oyofalee lépp rek, Yàlla oyofal sa lépp.
Day oyof lépp, day oyofal lépp.
Dëgg la.
Diis dig.
Dëgg la, loolu dëgg la. Mais instant yi mën nañ ñëw tuuti ci Bamba ji. En attendant may xool question yi ci suuf nii. Bu dee am na ay question, waaw, may ñu tuuti ci Bamba ji, ma xool ay question fii ndax am na. Yaa ngi reere.
Xoolal ñu wéete Mayomba, kenn du Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Xoolal ni mu wéete Grand Bassam, kenn du Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Kutumeeg daw me dafa weet wetali ko boroomam, kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal fi mu jaar ak ñoom jeewal, kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal fi mu jaar ak ñoom Sarsara, kenn du Cheikhul Khadim. Kutumeeg daw me dafa weet wetali ko boroomam, kenn du Cheikhul Khadim. Manaan ko siri ànd ak saawo yen du caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo l'islam di jooyi kët ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ni làmbaay. Bamba daal di ñaan ci barkib jiili ne maay safiyu kulu jiili, maay xaadim rasool fii soodaani. Ah, Bamba moo jaraway sëriñub Sëriñ Fàllu Mbàkke xuma boroom xaar Yàlla. Sëriñ Sidi Ibrahima Fall, Bamba yaa jaraway. Ah, Sëriñ Bamba di géej ku dem duy ku sóobu ni mesaayu génne xam boroom. Manaan Ahmadu woote na, Mudu Mbàkke woote na, borom jaam ji woote na, ku tedd gi woote na, ku dem dem na, ku demul man de dem na. Ahmadu woote na, Mudu Mbàkke woote na, borom jaam ji woote na, ku tedd ki woote na, ku dem dem na, ku demul man de dem na. Baay Karim Mbàkke Fallilu sa tugayel mu du fay sa ngoone say ray sa ngoone. Baay Karim, Baay Karim Mbàkke, woy leen Baay Karim Mbàkke moo jaroy. Baay Karim moo jaroy.
Ah, loolu mooy Bamba bi nga xam ne ni moom lañ mujjee def, woy ko Serigne Touba, woy ci sëtu Serigne Mbacke Soxna Lo yi, borom Taïf ak Bayla yi, Cheikh Magi dan xarit Lo yi, ñu jàngal Masamba Gàddu Ndaak Ndaak ak Mare ma xare kenn buya ñoom Soxna Aba Mbacke. Woy leen ci nag, ndeysaan, ñu nekk ñu baax. Moo tax àdduna moom, looy def rek na jóge sa xol, bu jógee si xol rek ci xol. Ñooñu dañ ñu woo, woy bi dañ ko woy ba pare, ñoom dañu fexe ba jël suñu numéro woo ñu, di ñu defal ay teraanga ci woy woowu Bamba bi. Woy bi may nañu lu ne, wax dëgg Yàlla, ndax ki ñu woy rek moo jar a woy. Waaye nag nañu xaar nag, taalibe Cheikh yi dañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Du yomb de, du yomb de.
Non, faa mu bàkk sëñ Babacar.
Kii de, Abdou Galas, kii nee na ma. Bamba, waaw, ki tudd Bamba 319. Bind na, nee na lan mooy problème mu Abdou pour mu nekk ca kaw? Loolu de la laajte moom.
Ah.
Loolu daal, waaw, loolu daal la yéene Loolu la laajte moom.
rek. Daa xeer rek, dafa ma yéene rek, mais macha Allah.
Waaw, mais yëf yi mooy sax lu jot yomb, lu nekk ak tempsam ji.
Waaw, macha Allah, lu may tontu kay si loolu mooy jaam amul tànk, Yàlla mooy bëmax.
Dëgg la.
Lu sotti am boroom. Am na suñuy moroom yoo xam ne ñoo juddoondoo, yarandoo, màggandoo, tey jii fekkewuñu dara.
Dëgg la.
Am na suñuy moroom yu juddoondool ba toll nii, tey jii ñu ngi ci lalu hôpital yi. Am na suñuy moroom ñoo xam ne ñoo maase, tey jii ñi ngi ci prison yi, ñi ngi leen di ñaanal.
Dëgg la.
Di ñaanal ñi feebar, di ñaanal ñépp suñu borom génn leen si, ku nekk si tolof tolof, suñu borom génn leen si. Kon suñu borom mayee ñuy dund di way, jaam yi di ñu béggee, di kontaan ci ñun. Bamba, maa ngi lay siyaar, kii sama doomu baay la, sama xarit la. Di kontaan, di ñu béggee. Kon ñun dañu war a sant.
Sama frère, ñoo bokk baay. Ah ok, liiruma sax li mu bind.
Ñoo bokk baay. Waaw, Abdou dem ca kaw.
Ak Khalifa Mbay, Khalifa Mbay nee na Abdou mon frère, sama ndaanaan.
Incha Allah dafay day am. Waaw, kooku Alaaji Mansour Mbaye mooy baayam. Abdou Aziz mooy baayam. Seydou Nourou mooy baayam. Seer Farma Gardi maa jëla ngoone kura jëlaat Mbay des fari bajaan sa maam fàdd nañ ko boole ko ngorong. Xalifa Mbay kooku sama xarit la, waaw, surtout waaw, kooku moom Amadou Mbay Maodo mooy maamam. Nekk ku baax, ku jàpp ci suñu carrière nag, fu ñu nekk bu fekk ñu.
Dëgg la. Non, yow ku neex a jàppale nga. Déggoo li ma la wax, nee naa la nit ki bu oyofee rek mën na am lépp ci àddunaam.
Sama rakk ji mi ngi posé question, Mor Thiam, waa nga déglu ko, Mor ñi nga kii tam sama doom baay la. Mu ne projet yi lan la?
Waaw, projet yi ba léegi daal ñoo ngi koy laajte fii, projet yi lan la?
Projet yi liggéey rek Projet yi lan la? Waaw, liggéey rek jëm ci kaw. Ñoom xam na ne ñun ñu ngi liggéey. Xam nañ sol loolu.
Waaw, mais tournée par exemple, yéen a ngi koy pare, parce que nit yi dañ fiy génnee ay single di tournée.
Waaw, dès maintenant xam nga. Boo dégloo ci suba moom la ko
Tey jii su ma la tëggalee tournée nga ñëw.
Ah, damay ñëw wàcce ko ba mu wàcce ba ñibbisiwaat, mais du ma fi toog de, damay wàcce rek départ ñibbi. Du ma toog de.
Non, Europe moom dafa mel ne sax ñun ñu fi nekk ñoo fi gënul bëgg a toog sax.
Waaw, man daal fi mu ne nii nii. Su ma fi duggee tamit, su ma dooree li may door, damay daal dëppaat daw
Ah, jàmm ji Sénégal la de bëgg nga dégg dëgg.
Ah. Waaw, non, du sax loolu, foofu sax am na jàmm de.
Jàmm ji Sénégal la
Foofu sax am na jàmm, mais xam nga lan la? Carrière musicale, fi nga dëkk nga ko mën a defee, parce que boo tukkee rek di nga perte repère.
Dëgg la.
Moo tax artiste bu gëm boppam, bu tukkee, bu dóoree li muy dóor, day dëpp daw ñibbi. Bu ñibbee def album, def kii, bu gis télé yi, def li mu war a def, tournée yi ñëw, mu dem dóor.
Dëgg la.
Mooy loolu quoi. Dès maintenant nii rek waroon nañu dem. Waroon nañu dem Allemagne. Waroon nañu dem Allemagne nii nii. Mais ak affaire corona bi moo tax affaire yu bare bari stand by, xaw a taxaw quoi.
Yow moom, bu Yàlla defoon nga ñëw fi moom, damay dem gis sama gaay yu baax yi rek, ñoom Babs ñi di organiser fii moom, ñu fexe nu ñu defee benn rek fii si Torino, nga ñëw may ñu.
Incha Allah loolu day am. Boobu Boobaa dañ koy wàcce.
Incha Allah. Waaw.
Boobaa dañ koy wàcce.
Ah, du boobu moom, ah, invité la nii nga oyofal lépp ñëw nii man, ah, boobu bu boobaa ma joxe sama participation boobu moom. Sama grand bee di Babacar, ah, moom laay dem Ah.
Non, boobaa dañ koy wàcce, xam nga. Xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga àdduna, nit mooy garabam.
Dëgg la.
À tout moment boo jiitalee xaalis rek, mun nga am xaalis nag ci saase, mais nit moom mun nga ko bañ a am.
Ah, loolu la.
Li may wax nit ñi ñi may déglu ñu ngi dégg li may wax quoi.
Loolu moom
Ñi may déglu suma fans yi ñu ngi dégg li may wax.
Dëgg gu wér peng la. Dëgg la.
Bu dee xaalis rek, mun nga ko am ci saasi, mais nit mun nga ko bañ a am.
Dëgg la.
Ñun Yàlla daf ñu dénk ay nit, ñu ànd ak ñoom te Yàlla tax nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñu ànd ak ñoom te Yàlla tax, moo tax affaire bi du xaalis mais nit la. Da ngay fexee am nit ñi, ndax bo nit ñi ñoo lay fekk fee. Xam nga lu toll ni tey jii amoon label nga woote Saraba def guichet fermé. Foo woote, foo woote rek jaam yi bàyyi lépp ñëw.
Guichet fermé. Seetaan naa bu five bu five bi tamit ak bu five bi seetaan naa ko.
Waaw, nga joué five.
Seetaan naa soirée bi.
Mooy loolu. Yaa ngi suivre.
Ah.
Yaa ngi joué five tamit def noonu.
Nu ñuy def Ah, boo Boo ubbee statut boo jàpp gis kay naan waa lii lan la nii xanaa.
Kon xam nga loolu. Pourtant mooy loolu de. Abdou da koy yëngal de, Abdou mooy yëngal réseaux sociaux de.
Da ngay wëri ji. Waaw, moo ma jaaxal quoi. Man ma ne xaaral kii foog ma séntu xool kan la.
Abdou da koy yëngal de.
Kii foog ma direct ak moom njëkkante ko gars yi, ah.
Da koy yëngal, da koy yëngal. Boo direct wul ak moom, dama yaakaar mbaa du bii sa nga ko mën a ay ah xarit, dama xaw a jàpp nag si sa ba après ñu programme waat.
Non, loolu laa foogoon nga may wax sax.
Non, duma la wax loolu jamais, parce que bëgg boo gis yëg da koy fay.
Ah. Loolu la.
May nuyu nag Sali Saw.
Waaw. Sali Saw, waaw, Sali Saw.
Sama sister. Pulaar do ardo mam paate.
Waaw.
Nit ni moƴi baabu moƴi ɓinguel Bona taam nekk ku baax.
Borom nag ak meew yi. Ah.
Ku gëm boppam nag, ku ñu yàgg a jàppale tamit.
Kii di Ak kii di Xalifa Mbay nee na macha Allah, yow da nga baax. Kii ne dama talent bi nekk na ci. Kii ne waaw, kii sa frère bi la. Am na ku tudd Moha. Moha nee na ndox doo ko woyal Muhammadu Rasulillah, chante Mohammed, voilà.
Moha ne ko faaw ñu woyal ko Seydina Mohamed kay. Moom moo woy Seydina Mohamed.
Kii nee na moo ñing nee na Kebe defal loolu incha Allah.
Boo woyee te woyee
Nee na Kebe defal loolu xanaa.
Ne ko bu Bu ñuy tëj dañuy tëjee Seydina Mohamed.
Waaw, incha Allah.
Bu ñu waxtaanee ba pare dañuy tëjee Seydina Mohamed ndax moo waral lépp.
Aha, dëgg la, mais
Sàkk ñu.
Waaw, gars yi xam naa ne sa kii ñoom jàpp nañ ci waa Grand Dakar, waaw. Ndax guichet fermé yeeg yooyu, xale yi daal, en tout cas maanaam daal instant yi daal, bu ngeen bëggee dégg dëgg, yéen waa Torino, waa Italie sax laay wax, Europe, ah, fi mu nekk nii WhatsApp beeg Snapchat beeg, ku statut te statut woo Abdou mii rek, statut woo kenn, ndaxte moo xew ci jamono. Est-ce que yëg ngeen loolu?
Dafa leer.
Waaw. Fi mu nekk nii ku fi statut te statut wul rek moo ngi wàccee réseaux sociaux yi.
Dafa leer loolu Loolu mooy géej am na ndox. Italie sax dañ fa bari ay soppe xadi.
Waaw.
Bilaay, suñu xarit yëpp a ngi foofu.
Loolu am na moom.
Dañ fa bari.
Mën ngeen ko rattraper, moo ngi ci WhatsApp bi, moo ngi ci YouTube bi, moo ngi ci kii bi, nu mu tuddati sax fii.
Instagram.
Instagram bi ñuy waxante nii, mën ngeen ko suivre, follow foofu tamit. Waaw, instant yi man noté wu ma woon kii yi sànq nii, mais dinaa ko joxe après ci suufu vidéo bi, dinaa leen bàyyi la contact am yëpp foofu bu YouTube bi ak fépp, parce que instant yi mooy wàccee réseaux sociaux yi. Il faut ngeen koy statut, waaw, di xewle seen mbokk yi di xewle Sénégal, ngeen di joxe numéro am pour moom muy dem, ndax mooy wàccee xew yi.
Dafa leer.
Léegi xew yi moom, ku fa demul moom, bu fa nekkul neexul. Wax naa leen ko.
Waaw, loolu moom Yàlla, loolu Yàlla def na ko.
Waaw, Yàlla def na loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo ngi noonu.
Sali, maa ngi lay bëggee, sister. Naka baax.
Waaw, Sali Saw nee na Kenn du yow, waaw.
Kenn du yow. Kenn du yow.
Danga baax.
Yow baax.
Te doo tànkamlo, voilà, loolu moom.
Ah, ndeysaan, moom ku baax la.
Dëgg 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 la, ma ne ko loolu moom dëgg la.
Àdduna baax rek moom solo.
Dëgg la. Label yi Waaw, léegi nañ dugg ci question yu xaw a kii.
Ci def yëpp. Yu xaw a tàngi.
Non, du tàng sax. Non, du
question du lakke.
Ah non, question bi moom mënul ñàkk. Invité bu fi ñëw dinaa ko laaj ndax cœur à prendre la wala cœur bu ñu prendre la ba pare. Maanaam joxe nga sa xol ba pare wala danga kaa téye ba léegi?
Xol bi joxe naa ko. Ñaari yoon laa ko joxe.
Xanaa. Donc waa Abdou nee na joxe na xolam ñaari yoon, mais ñaar moom.
Leer.
Damay bañ a wax de man après ñu fekk si ma fii.
Nii laa def kay, nii nii.
Tëj nga bunt bi wala tëjoo ko?
Nii nii nii.
Ah, da nga croix.
Xam nga Abdou, xam nga instant nii Abdou lan mooy soxlaam?
Waa.
Carrière bu rafet.
Waaw, incha Allah.
Carrière bu nice.
Incha Allah.
Carrière boo xam ne nii
Yàlla defal. Yàlla na la ko Yàlla
carrière boo xam ne nii dinañ Sénégalais yi dinañ mën a kontaan ci ñun, dinañ am loo xam ne dinañ ko mën a jariñ suñu dëkk. Waaw, dinañ mën a nekk ambassadeur fu ñu dem représenter Sénégal. Loolu daal mooy suñu mébét.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def, ndax nit daal danga ko naan yaa xam loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Voilà, léegi xaaral parce que kii bi laa bëgg a xool. Am na single bi, foog naa moom moo mujj génn nii de, sànq rek déglu naa ko.
Corona bi ah.
Non, pas corona bi sax, am na beneen single na.
Ah, saf saabu bi.
Waaw, yow saf saabu bi noo ko mënee?
Loolu dafa garaaw de, loolu moom lañu waroon clip nii ko, corona bi moo tax clip buñ ko.
Waaw, man loolu laa la bëggoon laaj, mais saf sàpp bi yi nga ci wax moom dafa tàng ah.
Dafa tàng, noonu la da il faut nga def yuy lakke.
Waaw, loolu nu mu kiiwee noonu, noo ko xalaatee, Abdou Galas?
Loolu mooy loolu moom maa ko bind tam, loolu tam maa ko bind vraiment, maa ko xalaat, maa teg lépp.
Dëgg la.
Maa xale bi saf sàpp lay doon, yow baby kaay neex dong lay doon.
Waa.
Da nga maa bëgg ma bëgg la, nga may wër ma di la wër, kon bu ñu dajee neex dong lay doon.
Moo ngi nii kay ma jàkkaar lool nii. Yow single bi.
Daa mel ni bagage yëpp, daa mel ni bagage yëpp yaa ngi moom de.
Maa ngi lan?
Yaa ngi bagage yëpp de.
Non, mais lépp laa yor. Non, boo tourné xam nga loolu la, xam nga instant yi àdduna bi réseaux sociaux yi moo ko yore.
Dafa
Donc foo tourné gis benn affaire da ngay dañuy kumpa. Comprendre? Waaw, loolu la. Boo tourné kii boo gis statut boo gis rek ñu ne la Abdou la, di nga ne waa lii nu mu demee ni, xaaral ma dem xool.
Waaw, nan la demee nii bu kon kii fan la ne kan mooy Abdou moom, nu mu demee nii ba tax mu nekk ci réseaux sociaux yi génn kii.
Waaw.
Mais dara nag loolu xam nga lu ko waral.
Foo tourné Xale yu cax yëpp Abdou la ñuy teg.
Xam nga lu ko waral. Xam nga lu ko waral tey jii?
Lu waral loolu laa bëgg a xam kay man.
Boo joué soirée.
Dëgg la, waaw.
Mu neex. Xale yi dañ koy dagg def koy statut dugal ko ci réseaux sociaux yi. Nga joué mariage.
Waaw.
Mu neex, xale yi dañ koy dagg, duñu xaar, dugal ko. Nga génne dara mu neex, xale yi dañ ciy gis seen bopp, dagg ko, même boo clipagul mu ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Loolu la, mooy chaque jour booy def benn affaire, fexeel ba na nice quoi.
Na nice, waaw, loolu de laa gis.
Na nice.
Ma ne ko Ok, loolu de laa gis.
Na nice rek. Na nice Tey ànd ak jàmm nag.
Waaw, moo ngi doon ànd naag jàmm kay, macha Allah.
Papi, maa ngi lay bëggee.
Waaw, ma ne ko macha Allah, bu la cat dugg. Waaw, kii baa ngi nii de, xool.
Dafa leer.
Waaw, moo ngi noonu.
Ma naan ko booy seeti sa xol.
Ñuy suivre ñoo koy dégg.
Yow sangul ba set.
Xeeñoo lu neex di daagu di ñëw ci moom.
Dëgg la.
Saf sàpp lay doon, yow baby kaay, neex doomu lay doon. Danga ma bëgg, ma bëgg la. Ka muy wër ma di la wër, kon bu ñu dajee neex doomu lay doon. Dafa leer.
Waaw, man kay ñuy suivre laay laajte ndax dégg nañu ko, dégg nañu way bi.
Loolu si Tegalaat leen saf sàpp bi.
Yéen a ngi waaj clip bi mbaa? Bii foog mu am clip de.
Ah, si, si.
Bii moom bii nag moo lay yóbbu ca kaw, incha Allah. Bii moom.
Saf sàpp bi de, ah.
Bii nii, waaw, bii foog nga clip ko, dégg nga, Abdou?
Incha Allah dinañ ko clip.
Xaw ma nag ñax ñoo ngi koy dégg foog naa.
Waaw, ñu ngi ciy dégg, gars yi ñu ngi koy dégg.
Ok, de toute façon ku ko bëgg a seet mën nga dem ci kiiwam, ah, mën nga dem.
Ñu ngi ci vidéo bi nag.
Ah.
Ñu ngi ci vidéo bi.
Ah, bi ma monté noonu.
Saf sàpp bi laa ma ne ñu ngi ci vidéo bi, incha Allah du yàgg.
Ah, yéen a ngi ci. Ah, ok, yéen a ngi ci.
Parce que gars yi dañu koy laaj.
Ok, bii moom jar naa, waaw, bii jar naa
Waaw, incha Allah dinañ ko clip, mais am na yeneen yu ñëw de.
Non, ma gis loolu. Hey.
Am na ay bomb yu ñëw yu gën a garaaw yooyu.
Waaw, mais ñi xamagul kay la ñuy xamal.
Ay koko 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 li lan la. Mbëggeel bu neex a neex, koko koko waa koko li lan la. Mbëggeel bu sincère, koko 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 li loolu noonu. Am na leneen lu nekk ci ginnaaw ak leneen ak leneen.
Bul développé, damay bañ ñu
Waaw, dama koy téye. Ma naan ko lii lan la, mu naan ma mbëggeel bu neex a neex, mu naan ko koko lii lan la, mu ne ma mbëggeel bu sincère ak ay yeneen ay bagage. Mooy xam ne li may faral di wax rek, bu nekkee ci yow rek mu ngi ci yow, bu ci newul newul ci.
Waaw, loolu la. Léegi YouTube mën lañ la fa trouver si Abdou Galass, ah, mën ngeen abonné YouTube. Waaw, pour mën a am plus de musique, plus de vidéo yi nga xam ne moom moo ko def. Mu ngi noonu, ku dugg rek na nga bës abonné. Voilà.
Dafa leer.
Lan nga ñu mën a wayaat mayaat balaa ñoo tëj? Foog naa ne question yi ma la waroon posé yëpp posé naa ko de. Xam nga man du ma bind, man sama bopp laay demee nii ndax damay bañ a
Macha Allah, da nga am talent, da nga bari talent de.
Ah, merci.
Da nga bari talent de.
Du ma bind ndax damay bañ a di poser même question yi nit yëpp. Donc damay demee sama bopp rek, li nga xam ne moo ñëw, man loolu laa lay laaj. Waaw, foog naa ne lax wax nañ ci tournée yi, projet yi, album, kii yi, album bi, waaw, ñoo ngi koy waajal, single yi, maanaam wax nañ yëpp presque, ah. Waaw, sa musique da laay dégg sax si biir kër gi nii.
Ku teg noonu noonu noonu.
Xam naa monsieur la.
Ah, macha Allah, nuyul ma ko.
Non, moom kay moo ngi participer, moo ngi doon di participer ci suuf boobu ba léegi, moo doon la doon na daan laajte.
Ah, moom moo nekk nan, mooy kan si?
Moo ngi doon laajte projet yi, moo ngi nii.
Ah ok, moom tam mi doon laajte projet yi. Waaw, mais nee ko ñu ngi ci de. Nee ko ñu ngi ci, nee ko dinañ ko song, dinañ ñëw foofu Italie de.
Ah, incha Allah, waaw. Bu ñëwee ñuy ñëw sax ma présenté la ko moom, incha Allah. Loolu moom mënul ñàkk.
Dinañ ñëw foofu Italie, incha Allah.
Mënul ñàkk. Bu soobee Yàlla.
Dinañ ko ñëw parce que mooy li may faral di wax rek, lu sotti am borom.
Waaw, dëgg la.
Fii boo nekkee ci benn affaire, gëm ko, respecté ko, fonk say waajur surtout, fonk say dëkkandoo, say fans.
Dëgg la.
Li ci des nag avenir la, incha Allah. Li nga war a am da koy am, fi nga war a dem da nga ko, incha Allah dinañ ko waxtaane waat.
Abdou.
Waaw, Khady Kébé.
Waa, gis nga.
Kébé Ali Ndiouga.
Instagram day jékki-jékki rek dagg yow, du la sax tàgg.
Jékki-jékki rek dagg quoi moom.
Noonu lay def Moo taxoon ma ne nañ def Moo taxoon ma doon xalaat ndax duñ ko yóbbu YouTube.
dafay affaire. Mais dara mooy loolu, yooyu yëpp dafay day.